Mbokk yi, jërë ngeen jëf. 8 heures jot na, ñu dalal Barthélémy Ngom ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Barthélémy, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, nu ngi lay nuyu, di nuyu ñi ànd ak rajo Futurs Médias bu baax. Léegi xibaar yi ngeen koy tàmbaleeg mbirum Binta Camara, di soxna si ñu faat ca Tambacounda ci atum 2019. Kañu ne moo ko faat di Pape Alioune Fall, ci atum 2020 la ko tribunal daanoon kaso giiru dundam. Noonu mu def appel, tey la ñuy attewaat mbir moom yi. Ministère du Tourisme ak ministère des Affaires étrangères, ñaari ministère la yi nga xamante ne kenn tuddu leen ci rapport Cour des comptes bi jur coow ci jamono jile. Leeral yeeg Mohamed Diop ci biir xibaar yi. Ca Touba ba tey ak rapport Cour des comptes bi, benn député APR mooy sàkku ci yoon mu def liggéeyam, waaye Matar Diop nee na bu ci kenn tudd Macky Sall ndax yoonam newu ci. Phosphate yu Matam, ña fay liggéey njàqare ñeel na leen. Entreprise ba dafa jékki-jékki rek arrêté liggéey te xamuñu la ko waral. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne, ad xibaar aada yi Fama Dione, yéeni kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Ablaye Diop moo faree ci machine yi. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy tàmbaleek mbirum Binta Camara, di soxna soosu ñu faatoon fële ca Tambacounda ci atum 2020. Kañu ne nag moo ko faat di Pape Alioune Fall, ci atum 2020 yoon da ko daanoon kaso giiru dundam. Noonu mu def appel, ba tax na ni ki tey jii la ñuy attewaat mbir moomu lee ci tribunal Tambacounda. Ñu wax ci rapport Cour des comptes bi nga xamante ni jur na coow ci jamono ji ci réew mi. Waaye nag ñaari ministère tudduñu leen fenn, mu di ministère du Tourisme ak ministère des Affaires étrangères. Mu mel ni ay élèves yu baax lañu ci doxalin. Leeral yeeg Mohamed Diop.
Ay fan ngi nii, rapport Cour des comptes jëm te ni ñu yore fonds riposte Covid 19 gestion 2020 2021, foo ubbi fekk ko fa. Mu am nag ay élèves yu bon yoo xam ne dañu jaawale woon poste nguur gi ak seen bos. Waaye nag ci wetu ñooñee am na ay élèves yoo xam ne jot nañoo ràññeeku ci ni ñu yore alalu réew mi, mu mel ni lu baax la. Bokk na ci ministère du Tourisme et des Transports aériens, ca jamono jooje Alioune Sarr moo ko jiite woon. Mu am ci 1000 milliards yu ñu yëkkati woon jagleel ko xeexum mbas mi, 82 milliards yoo xam ne 20 yi ministère bi moo ko doon gérer directement. Muy fonds boo xam ne ñoo ngi ko dippoo woon crédit hôtelier 15 milliards ak crédit du transport aérien ñu jagleel ko 5 milliards. Ci crédit hôtelier bi, lu toll ci 2000 entreprise ñoom la ñu jàppale ci biir Sénégal bi yépp. Fonds de transport aérien jot na jàppale 35 entreprise. Naam koppar gi jaar seen loxo bari na, waaye comptabilité bu ministère du Tourisme amul benn yoon boo xam ne rapport Cour des comptes jot na ko tudd. Lu ni mel mën nañ ko wax ci ministère des Affaires étrangères. Ci jamono jooje Amadou Ba nekk léegi premier ministre moom moo ko doon jiite. 12 milliards ak genn wàll bokk ci lenn li nga xam ne ñoo ngi ko doon yor, ñu jagleel ko Sénégalais yi nekk ci bitim réew ñu leen doon jàppale, maanaam waa diaspora bi. Service yu Amadou Ba yi yor nañ ko anam bu rafet. Rapport Cour des comptes am ñoo xam ne teg na leen loxo ci yorin bu bon boo xam ne yoroon nañ ko alalu réew mi, ba tax na sax magistrat yi Cour des comptes yi sàkku nañ procureur ubbi information judiciaire ci yorin yu bon yooyee. Waaye ci wetu ñi nga xamee ne seen yorin baaxul, am na ci ñenn ñoo xam ne jot nañoo góorgóorlu ci alalu mbooloo mi.
Mohamed Diop, dañuy des ba léegi ak rapport Cour des comptes bi, dem fële ca Touba. Benn député APR moo yëkkati kàddu sàkku ci yoon mu def liggéeyam, waaye moom Matar Diop nee na nag bu ci kenn tudd Macky Sall ndax yoonam newu ci. Papa Balla Gueye.
Nekk député ci Assemblée nationale, bokk ci mouvance présidentielle, Matar Diop daanaka amul lenn lu muy làq-làqal ci mbirum gestion fonds Covid yi nga xamante ne rapport Cour des comptes fësal na ko. Mu jàpp ne ñëpp ñi nga xamante ne jamono ji seen loxo da cee taq dañoo war a wuy ji ci yoon.
Dama ne xaw ma ndax yoon dana def wala leen def bi li génnee rapport war na mën a tax yoon def liggéeyam. Mais man li ma gëm mooy alalu askan wi, képp ku ko jël, mais da nga ko war a leeral ku mën a doon.
Waaye nag du nangu kenn daal di jiiñ mbir yi ki nga xamante ne moom mooy njiitu réew mi Macky Sall.
Il a jël na ay responsabilités, jël na ay responsabilités jox ko ay nit. Ministère bu mu ko jox, da nga am sa secrétaire général, am sa DAGE, am say conseiller technique. Lu ci yoonu Macky Sall? Waaw, nañ bàyyi lu xew rek ñu jël ñu todd ko ci ndogu Macky Sall. Nañ dem laaj ñi nga xam ne rapport bi épingle leen.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale ak ministère bi ñu dénk wàllum développement industriel, donte ñu ngi leen di tudd ci rapport bi, Matar Diop di leen jàppale tey xamle ne war nañoo bàyyi xel ci liggéey yi nga xam ne amal nañu ko ci xeexum coronavirus bi léegi.
Mën nga épingle nit, peut-être procédure la Covid, mu am ay urgence yoo war a def, mais comme ministère de la Santé def nañ ay résultats quand même.
Au niveau mondial, au niveau international, ni ñu taxawee woon ci Covid bi, yaakaar naa ne rafet na. Buñ xool côté négatif bi rek, nañ xool côté positif bi. Au niveau international, Sénégal fépp lañ ñu félicité. Vaccin yi ñëw à temps.
Mbirum ñetteeli mandat bi doon loo xamante ne ba tey mu ngi doon ab débat ci langue politique gi. Responsable APR bu Touba ak ñeneen ñu ngi jàpp ne ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi Macky Sall moom mooy doon seen candidat ci présidentielle bu 2024 bi lee. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jox nañu kàddu sénégalais yi ci ni ñu gisee rapport Cour des comptes bi ak coow li mu jur. Xalaat yi dañoo waroo Géejóob.
Askan wi jàpp nañu ne musiba gënut a rëy rapport bu Cour des comptes jëm ci ay ministères yoo xam ne dañoo luubal ay koppar ci jamonoy mbas mi fii ci réewu Sénégal. Souleymane ne ñu ko def nañu leen teg ci yoon.
Ñi luubal xaalis bi, mais ñii ku leen jox nit ñu rendi ko, parce que lii dafa nekk loo xam ne lii mais dafa garaaw, maanaam toroxal doomu aadama la. C'est des truands. Am na ci loo xam ne lii nit su ko dee def waruñu ko seetaan ci loolu. Li jaadu mooy ñu woo leen, teg leen ci yoon, lu yoon war ci ñoom mais ñu def ko, mais buñ fi nekk di sonal nit ñi, parce que xaalis boobu suñu xaalis la, jar na ceeb ak diwlin.
Dame Ndiaye taximan la, ne lii lu ñaaw la te it bett na leen, rawatina ñoom ñi yëngu ci wàllum transport.
Parce que nit ñi dañu dund coono boo xam ne ak fitna boo xam ne ci mbas mi. Bu ñu demee ba tey ñu ne xaalisu mbas mi ay nit jël nañ ko lekk ko, vraiment lu ñaaw la, lu bett Sénégal yëpp la, surtout ñun ñi nga xam ne que transport bi la ñu yëngu. Ñun amul lu ñu dajul ci mbas mi. Gaare suñ taxi pendant 3 mois, ñu naan lañ benn nit nga yeb, ñaar nit nga yeb, 8 heures nga ñibbi sa kër, def fay assurance, def fay visite technique, lu ne ngay def. Ñu dajale xaay bi pour sénégalais yi ñu jàppale ñu ci. Ñu xëy tey benn jour rek ñu yeewu ñu ne ay sénégalais jël nañ xaay bi lekk. Vraiment ñaaw na trop.
Adama Wade ni boo moytuwulee dara du leen ci fekk, ndax yàgg nañoo fësal ay rapport te du mujj fenn.
Kenn xalaatu ko parce que dañoo amoon, ñu ñëpp dañoo amoon yaakaaru defar. Képp kuy sénégalais sokenal ay milliards yu toll noonu noonu nar a naax saay nii. Régime bi tant que mi ngi fi, gars yi duñ leen woo, kenn du leen woo, kenn du leen sonal di leen. Instant bii nii jarul sax sonn.
Nañ ko teg ci yoon rek, buñ xool moom mbokk président la, goro président la, yooyu amul. Réew dañ koy teg ci yoon. Bu taximan bi tooñee nañ ko teg ci yoon, bu ministère bi tooñee nañ ko teg ci yoon. Yoon mooy dëgg.
Rapport bi nag la mu xamle bokk na ci lim bu takku ci ay ministères yu ñu joxoon ay koppar ci jamonoy mbas mi ngir ñu daal di ciy jàppale askan wi. Dañu ko ne dëndiix daal di koy lekk. Askan wi leen rek lañu ciy xaar mooy kenn ku ci nekk na la yoon topp ba dërëm boo ci lekk na nga leeral fi nga ko dugal, ndaxte alalu mbooloo la.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Air Sénégal ak tolof tolof yi mu nekkee ci fan yi, daanaka léegi lépp jeex. Am na benn plan de relance boo xamante ni def nañ ko, plan de relance ak it jaare ci plan boobu ngir redresser waat société googule. Ni ki démb lañ doon présenté plan boobu ci teewaayu ministre des Transports aériens, Ndongo Ka.
Plan stratégique ngir joyantiwaat fexe ba Air Sénégal daal di gën a teguwaat ci jaww ji, ñu daal di koy présenté nag ñii di top management bu bile compagnie aérienne. Gannaaw ndajeb 4 waxtu nag, kii di directeur général bu Air Sénégal daal di génn xibaar nag dogal yi nga xamante ni moom lañ fi daal dee jël, Alioune Badara Fall.
Benn cabinet boo xam ne sax du cabinet wu fii, mu saytu problème yi nekk ci biir Air Sénégal yëpp. Li ci ëpp mooy avion bi ngay jaay fii nit ñi di dugg, maanaam produit bi moom la ñu defaraat ba nga xam ne tey ku ñëw da ngay wóolu Air Sénégal dugg ci te doo xalaat ndax dana paan. Ñaareel bi mooy lii nga xam ne mooy mbirum waxtu. Dañ ci wut ay pexe ba nga xam ne bu ñu woonee ne waxtu jot na, avion bi boo ñëwee di nga fekk mu tege. Bi ci des nag mooy njëgum billet bi. Xam nañ ne dafa jafe lool, waaye ci diir yu gàtt am nañ yaakaar bu baax a baax ne képp kuy sénégalais daa ci mën dugg te ci njëg bu néew boo xam ne mën na la yóbbu foo bëgg ci àdduna.
Balaa yàgg dara nag, ñi nga xamante ni ñoo taamu di jël nag Air Sénégal, lu leen naqari woon nag dana daal dee jeex, ndax seen toltolaan gi ñu nekkee woon nag ci aéroport yi ndax jafe-jafe gile compagnie léegi mu daal dee féete ginnaaw. Kii di directeur général bile société ni qualité service bi nag dees na ko joyantiwaat bu baax.
Di jéglu parce que ci perturbation yi nga xam ne def nañ leen que ñi nga xam ne jot nañu raté seen ay projets yu bëri.
Ministre des Transports aériens ni lii mu gis nag ci bile plan ngir génnee Air Sénégal ci jafe-jafe yi mu ne daal dinay dal xel, Doudou Ka.
Ren rek Air Sénégal transporté na lu néew ci million. Loolu day wone ni yoon bu Air Sénégal jaar yoon bu baax la. Gouvernement bi taxaw mooy di ko jàppale pour mu gën a magaat.
Doudou Ka jàpp ni yaakaar daal dinay juddu ndax li mu gis ci bile plan buñ ko ci tegee te bañ a wàcc yoon, ëllëgu Air Sénégal ci wàllu performance dootul nekk nag lu kenn di naatable.
Ñu wax ci réunion bi nga xamante ni moo dajale woon ñi yëngu ci wàllum gox yeeg goxaat yi ak ñi seen xam-xam màcc ci wàllum décentralisation. Réunion boobu nag jeex na. La ca tukkee yaakaar la, ndaxte nguur gi nee na dana jàppale gox yeeg goxaat yi ngir ñu tabax ay mairie, ay marché ak yooyu ngir jàppale askan wi. Omar Mbow.
Ci ab mbégte bu rëy la jëwriñ bu ñu dénk collectivité territoriale jëlee ci réunion annuelle ñeel décentralisation bi.
Rencontre bi, rencontre boo xam ne ñëpp la ñu woo. Dinañu woo structure yi, ay Assemblée nationale, Conseil social, au conseil, woo également organisation yi mooy AMS, ADS, UAL, Ak yeneen ministères yoo xam ne ñoom aussi ñu ngi liggéey ci collectivités yi, pour que ñu waxtaan, ñu jéem a seet enveloppe boo xam ne Assemblée nationale voté na ba pare ci suñu budget, nan lañ ko war a séddale donc ci organisation yooyu. Donc partage boobu def nañ ko, validé nañ ko aussi.
Mamadou Talla nar a defal lu rëy mairie ak département yi ci ay projet yu bëri.
Et nous avons réussi en tout cas cette année aussi à.
Ren nag daal dinañu appuyer, maanaam gunge ay entreprises yu bëri dañ fi nekkoon di def lu rëy. Ci loolu nag mun nañu jël cas AGETIP bi nga xamante ni dinañ ko jox 3 milliards ngir ñu tabax ay hôtel de ville, ay marché ak yu demee noonu. Intercommunalité bi tamit nañ ci def 1 milliard. Léeg-léeg lépp nag ngir taxawal luñ fi wax ak it gunge mairie yi ak département yi.
Et su si Yàlla àndee, le 31 mars ñoom ñëpp dinañ ko am.
Ndaje ak acteur collectivité territoriales yi daal dina am ci ay waxtu. Njiitu réew mi Macky Sall ak jëwriñ bu mu dénk wàllum collectivité territoriale di Mamadou Talla nee nag dinañ def seen kéem kattan ba ñu rek defaraat découpage yi nga xamante ni jaarul yoon ci yenn collectivité yi.
Omar Mbow, ñu dem ca Matam. Société bi nga xamante ni moo fay exploité phosphate nag dafa tëj, donte sax Cour suprême jëloon na dogal daal di niinal arrêté bi préfet ba jëloon ngir tëj société ba. Waaye nag beneen décision moo ñëw tax société ba daal di bloqué lépp luy ay activité am. Société boobu nag, homme d'affaires bi di Cheikh Amara ko moom. Loolu nag tax liggéeykat yi ne jaaxle nañu ba fa jaaxle yem, sàkku ndimbal ci njiiti réew mi Macky Sall. Ali Bandel Niang.
Jaaxle dëgg ñeel na ñi nga xam ni ñoo di employé yi liggéey ci kër gi di SRPM, di société bi gàllo wàllu exploité phosphate yi ci Matam. Ñoom ñi nga xamante ni commencé woon nañu signe gannaaw bi ñu leen commencé fay seen ay retard de salaire, te nga xam ni crise Covid 19 bi taxoon ba lépp ne meng. Tey jii kat jaaxle bu rëy la ñu dëkkee. Ab kilifa, maanaam préfet, dafa signé kayit ngir kon tere lépp lu wàllum activité ci mine bi nga xamante ni moo nekk diggante Ndendori ak Amady Ounaré. Employé yi bokk ci njabootu opérateur économique bi di Cheikh Amar daje ak taskatu xabaar yi di interpeller njiitu réew mi.
Maa ngi tudd Alassane Wade, nekk secrétaire général, jiite travailleurs yi nekk fii SRPM. Waaw, tey li ko waral nag mooy arrêt bi. Boobu ba léegi ñoo ngi fi di liggéey depuis 2008. Ñu nekk ak sunu njiit, le PDG Cheikh Amar, bi nga xam ni moom moo jiite entreprise bi. Arrêt bi nga xam ni moom la ministre bi def, ministre des mines Omar Sarr, moom mi nga xam ne moo def arrêté mine bi. Te mine bi nag bu ko arrêté, lor na ay pères de famille yoo xam ni ñoo ngi doon dundal seen njaboot. Te Yàlla def na Cour suprême jox na Cheikh Amar dëgg ni que moom moom mine bi. Kon nag li war mooy ñu bàyyi travailleurs ñu liggéey.
Ci sunu ay gestu nag yi ñu amal ci mbir mi le, jot nañoo dégg ni arrêté boobu nga xam ni préfet bi moo ko signé woon, waa SRPM ba ñu saisiré Cour suprême daf leen daal di jox dëgg ba lever arrêté boobu. Xanaa kon beneen ndigal moo jóge ci beneen kilifa ñëw tey dal seen kaw. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Matam, Ali Bandel Niang nga jóge Matam dem ñëw fii ba Thiès. Foofu nag ñi nga xamante ni mu di xale yi jàngee ci case des tout petits yi ñoo fa doon amal ab doxub ñaxtu ànd ak seen i encadreur. Jébbal nañu sax benn mémorandum gouverneur u Thiès. Ci mémorandum bi wax nañu luy seen jafe-jafe yëpp, formation encadreur yi ci la, ak it équipement bi war ci case des tout petits yi, ba ci ñàkkum ordinateur yi ñuy nemmeeku. Cheikh Anta Diop.
Tout tànk yi ñu gis ànd ak ñi leen di jàngal di dox ci mbedd Thiès yi, ñi ngi nekk ci case des tout petits, daanaka ay moomin lañ ñu di leen tàggat. Tax nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen yore ci dox bi ñu amal, génn nañ ci jafe-jafe yi nga xamante ni am nañu ko. Aminata Ndongo mooy coordonnatrice régionale petite enfance case des tout petits.
Gis li génn tey, sama yaram sax dafa daw. Gone solo thème bi mooy tàggatu tànk yi ci seen li ñuy wax seen comportement, ay notion de civisme, pour ñu mën a am capital humain de qualité. Loolu nag, pour ñu mën ko am, il faut que ñu tàggat leen ci bi ñuy tuut tànk. Tawat yi ñuy wax, dañoo bëgg fu mel ni quartier Grand Thiès nga xam ni nii amul case des tout petits. Interpellé nañu monsieur le gouverneur pour wax ko ni ko comme moom mooy autorité bi fii, moo fi représenté le président de la République, pour ancien locaux ONCAD yi nga xam ne ni moo nekk Grand Thiès, bu ñu ci mënee jàppale pour ñu def ko CTP, ne serait-ce que abri provisoire. Beneen doléance mooy dañoo bëgg ñu defal leen ay session de formation, de capacitation. Nee na qui cesse d'apprendre doit cesser d'enseigner.
Gouverneur bu Thiès di Alioune Badara Mbengue rafetlu ko lool, day sàkku nag ci jàngalekat yi ñu dugal ci bopp xale yi civisme, xam lu ñuy taxawoo seen réew.
Civisme boo ko doon tekki rek mooy nit ki di def lu nga xam ne nii dana wane cofeel gu am ci réew, dana wane cofeel gu mu am ci institution, respect bu am ci institution réew. Je crois que loolu Yaa ngi ko mën a am ci xale bi bi muy nekkee ndaw, parce que nee nañ yar yaa ngi koy jubbanti te ba muy tooyee.
Gouverneur bu Thiès na nag njàmbat li nga xamante ne yëkkati nañ daañu ko àgge kilifa yi gën a kawe ngir ñu mën cee indi saafara. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, APIX daal dina lancé programme bi mu tuddee Teral Leen ci département bu Rufisque. Dana fa dugal lu toll ci lu ëpp 4 milliards ci sunu koppar. Ca Bargny dinañ leen tabaxal benn espace multifonctionnel. Ca Diamniadio moom, soxna yàlla ñu fay tabaxal benn kër boo xamante ni dana tax ñuy gën a mën a jël seeni activité. APIX démb la doon teg xeer wu njëkk ñaari infrastructure yooyu ci teewaayu ministre de la Famille et de la Protection de l'Enfance, Abdou Diouf Diagne.
Ngir indi ay saafara ci ñàkk jumtuwaay yi nga xam ne nemmeeku nañu ko nag ci gox yi nga xam ne train express régional bi dafa daal di jaar. Lu ni mel nag moo tax APIX daal di indi programme am bi mu duppee Teral Leen. Baax ñi nag dina ci am bërëb boo xam ne ndaw ñi dañ fay tàggatoo. Ca Diamniadio tamit ak kër gu ñu jagleel jigéen ñi dinañu ko fa sampu. Abdoulaye Baldé moom mooy directeur général bu APIX.
Ñu jàppale ñu bëre bëre ci programme bu weesoo jigéen ñi, dinañ jàppale jeunes yi. Dinañ tabax ay plateforme multifonctionnelle. Léegi lañ jógee Bargny pour poser la première pierre, la plateforme multifonctionnelle de Bargny. Dinañu gunge élèves yoo xam ne ñoo nekk ci tracé TER bi, 15 000 élèves yoo xam ne dañ leen di jox couverture maladie universelle boo xam ne bu ñu demee hôpital du ñu fay.
Ñëw ànd ak délégation bi, jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk jigéen ñi, njaboot gi ak tout tànk yi nag daal di rafetlu lool projet yu yees yi nga xam ne nag dañu koy tekk te di si bàyyi xel lool jigéen ñi ak li nga xam ne mooy koom-koom.
Kon ndoog yéen waa APIX bi ngeen comprendre problématique bi, ngeen boole ci projet TER yi l'autonomisation des femmes. Ndok monsieur le directeur général bi nga comprendre la vision du président Macky Sall, parce que moom de lépp lu mu tëgg ci Sénégal cëral na ci jigéen ñi.
Maire bu Diamniadio tamit nëbbul benn yoon mbégteem ci gis APIX nag mu daal di amal si ab goxam li nga xam ne mooy ak kër ku ñu jagleel jigéen ñi. Mamadou Moulay Guèye.
Dañ ni nit bala mu mën a def dara, bala mën a sàkku liggéey ci kenn wala liggéeyal boppam, il faut que mu am xam-xam, il faut que mu am formation, il faut que mu xam dara. Du ko defee li mu bëgg ci liggéeyam dina yomb bu baax a baax.
Ci discours am tamit, Mamadou Moulay Guèye di sàkku nag ñu daal di amal ab arrêt fii nga xam ne nag moom la ñu duppee Diamniadio centre, bu ko defee dem bi ak dikk bi daal di yomb ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox boobule. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
RFM Sport.
Sport beeg Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom. Dañu koy daal di door rek njiitu Confédération africaine bu football, CAF, di Patrice Motsepe, moom nga xamante ni doomu Afrique du Sud la, jiite kuréel gi. Léegi tey jii ci bu 14h jotee ci heure Ndakaaru dana amal conférence de presse ngir waxtaane taxawaay équipe bu Afrique yi ci gile Coupe du monde ak itam yeneen mbir yi nga xamante ne daal fas nañ ko waxtaane te mu ñeel lii di Confédération africaine de football. Bu loolu weesoo, waxtaane Coupe du monde beeg Algérie ak Argentine bi ko daal di gagné. Argentine nag ñoom, gannaaw ba ñu bawoo ca Qatar démb nag la ñu doon kon bokk ñibbisi, daal di amal doxantu ngir mën a rone raay gi nga xam te moom la ñu daal di gagné ca capitale ba di Buenos Aires. Waaye yëf yi nag mujjuta antu, ndax fa ñu doon wutali di centre ville ba jotuñu fa àgg ndax problème mu sécurité ak itam nit ñu takku di def lu ne. Ba tax na kon bokk ñu daal di gàntal lu ni mel. Ñoom sax joueurs yi, ñenn ñi wala bokk ñoom joueurs yi sax dañ leen daal di évacuer à bord benn avion hélicoptère. Kon bokk moo leen daal di jëlee ci bus bi nga xam te ne fa lañ daal di nekk. Ñuy xam ne ni kii di Lionel Messi ak Angel Di Maria ñoom daal nañu butali fa ñu cosaanoo di Rosario. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane JOJ 2026, Jeux olympiques de la jeunesse 2026. Fii nii ci Ndakaaru lañ koy daal di amal, di capitalu Sénégal. Sénégal nag ma ngay waajal mbir mi bu baax a baax. Ni ki démb, jëwriñu France gu yore wàllu kaaraange gi di ministre intérieur mu ngi fi woon doon amal doxantu nemmeeku. Daal nañu waxtaane mbiri ak itam ci lu jëm ci wàllum kaaraange. Yëf yi nag ma nga amee woon ci teewaayu Soda Thiam.
Ñu tàmbali ko présentation defaraat stade Iba Mar Diop bi nga xamante ni chargé des opérations moo ko doon amal di Abdou Diaw.
Stade bi dinañ ko yeesalaat, waaye nag rawatina ci li nga xam ne moo jëm ci capacité ak lépp lu jëm ci li nga xam ne ni moom moo di tàggat yaram. Lu ñu bëgg moom moo di àgg ci li nga xam ne ni moom moo di bile projet doon lu gën a yaatu que li nga xamee ni jamono ji moom moo am.
Ñu teg ci ab explication plan wu stade bi na mu war a mel, Saliou Sène.
Pour stade bi kon lépp nii lay daal di tëddee. Bëgg nañ àgg ci li nga xamante ne ni day daal di mucc ayib, ñëpp gis ci seen bopp te it am ci mbégte.
Mu teewoon ci ndaje moomee, ministre des Sports di rafetlu ndimbal li nga xamante ni France dimbali na ko Sénégal ngir ñu mën a réussir JOJ Dakar 2026, Yankhoba Diattara.
Lu ñu bëgg moom moo di jot ci expertise française bi nga xamee ni ci wàllum sécurisation ci li jëm ci événement yu mucc ayib ci àdduna, ñu daal di ci jot. Pour li nga xamee ne nag moom mooy ministère des Sports, dinañ jël engagement pour gunge li nga xamee ni moom moo di comité d'organisation Dakar 2026 ci nu mu gën a waree.
Ambassadeur bu France fii ci Sénégal nag, moom la mu xamle moom moo di lii Afrique daf ko mérité, rawatina Sénégal mi nar a dalal xew-xew bi. Philippe Lalliot.
Bu ñu xamee passion bi nga xamee ni moom la Africains yi am, rawatina Sénégalais yi ci wàllum sport, ma waxaat ko, dafa jot dong li nga xamee ni moom moo di événement olympique teewoon ci li nga xamee ni moom moo di Afrique. Jeux olympiques 2024 Paris, JOJ 2026 fii ci Dakar. Kon tàggat yaram jamono ji mi ngi doon loo xamee ni mi ngi gën a dëgëral jamono ji yi la ñaari réew, te loolu ëllëg dina jëriñ lu bëri li nga xamee ni moo di ñaari réew yi la.
Bu mu jëlee kaddu gi nag, moom ministre de l'Intérieur bu France, ca saasi la daal di waxee ni noppi na ngir dimbali Sénégal. Gérard Darmanin.
France xëy na am nañu expérience, waaye tamit day yell muy xool tamit ci expérience yeneen réew yi ngir jàng ci, moo xam ci wàllum sécurité wala li nga xamee ni moom moo di expérience, lépp rek ngir doon yokkute. Booy xool, am na xew-xew yoo xamee ni buy am, daanaka sa xam-xam sax day daal di wàññeeku, lu ci mel ni ay attaque terroriste wala attaque cyber. Suñu expérience nag dinañ ko bokk ak yéen ci nu mu gën a yaatoo, te itamit dinañu am mbégte loolu comprendre nan ngeen di organiser ay Jeux.
JOJ Dakar 2026 di loo xamante ni guléet la ñu koy amal ci continent africain bi. Moom moo tax nag Sénégal fas yéene roy ci France ngir mën a am way wu rafet ci xew-xew bu mag boobu.
Soda Thiam, wàllu lamb, niki 1er janvier bi ñu dëgmal ci la ñuy dal di amal combat diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang. Yëf yi nag ña nga koy waajal, waaye mu mel ni ki daal askan wi yëguñu ni sax ñi ngi amal combat gu ni mel. Moom Ramata Diallo.
Ay at yu ñu weesu, làmb mel ni lu xewi ci askan wi. Waxambaane bi ñu fekk ko ci bërëbu liggéeykaayam nekk amateur, waaye nee na làmb ji wuyootul turam.
Làmb léegi sax dafa tey sama xel léegi. Du ma toog sax ba di ko waxtaanee. Du càggani nag day dee. Xëy na nit ñi ñoo sonn rek. Nga réew mi bu nit ñi sonnee, dañuy tali leneen lu dul nekk fii di waxtaanee làmb. Boo xoolee làmb ji, ñi ciy bénéficié wu, mbër bi la, promoteur bi ak ñi leen jege. Ñun nag bon, plaisir lañ ci am, vraiment plaisir bi aussi, bon, c'est autre chose.
Cheikh Ndiaye moom jàpp ne fitna bu am ci làmb ji moo ko waral.
Mais comme bu njëkk ampleur bi mu amoon amatu ko, lu ko waral mooy violence yi am si stade bi, sponsor yi ñëwatuñu. Looloo waral sax gisoo comme li nga doon wax sànq, affiche yi amatul si mbedd bi. Loolu xam nga loolu si promoteur bi la, moom moo war a def affiche yi, def publicité bi. Mais bu fekkee si télé yi rek la ko yemale, nit ñi bu ñuy seetaan télé rek lañ siy bàyyi xel. Te tamit nit ñi ñoo amatul jotu nekk fii di weranteel mbër yoo xam ne ñoom ñooy am xaalis, après ñun ñu toog, mooy loolu.
Abdou nekk ku bëgg làmb lool, ñu fekk ko muy defar motom, jàpp ne fi mu toll nii football bi la gaa yi gën a bàyyi xel.
Mondial bi bokk na si lu xaw a wàññi tamit doole, c'est normal. Mondial la ñu wax, wax làmb, te ñun dañuy dund làmb, ñun dañuy jël suñu xaalis dem di seetaani làmb. Dañuy làmb jaral nañu ñu jël suñu ay 10 000 liggéey ba dimanche jot ñu dem seetaani làmb, parce que suñu sport mooy suñu sport boo xamante ni sàcc ñu ko fenn, jëlewuñ ko fenn, fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi, te suñu maam yi lañ fekkoon ñu koy def.
Sénégal làmb amoon fi lool ay guddeem, waaye léegi daa mel ni daa sàppi ñu bëri ci askan wi.
Bart, fan la làmb tollu jamono ji?
Man de li ma dégg gars yi di wax daa mel ni moo ne ci man de. Làmb yi kayit moom.
Demal dikkul.
Doxatul noonu daal. Xaw ma lan la, war nañ ko xool daal.
Ah, ma nga noonu daal.
Suñu sport la de, ñoo ko moom.
Waaw, ñoo ko moom de, foog ñu fulal ko, def ci li war.
Waaw.
Ngir bu ko daa defee daal ñëpp a gis seen bopp.
Mooy dëgg.
Ndax yenn ci ay décisions yi nga xam ne moom la jël, jàpp naa ne moom moo bokk na ci lu rey raam làmb. Ay pay-per-view ak yu ni mel ak yooyu.
Yooyu de bokk na ci li tax.
Sénégal tolluwuñu foofu.
Ablaye Diop, mais daal xam naa ne xër na ci làmb ji.
Làmb daal lu ñu xam mooy dagg ticket, dem seetaani, te lay wone ko.
Voilà.
Mu neex sponsor yi ñëw.
Ku demul it toog sa kër di gis.
Mi ngi noonu.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf.
RFM, rajo askan wi.
Ñu tàbbi ci xibaar yi aada yi, dalal Fama Dione.
Daleen nag jàmm. Tirailleur, film doomu Sénégal bii di Omar Sy, dina génn début janvier 2023, waaye nag Dakar démb amal na projection presse bi.
Incorporé. Africains du Haut-Niger, du Sénégal, de la Guinée, du Soudan.
Vous allez contribuer à cette éclatante victoire.
Cinéaste bi di Mathieu Vadepied moom nag li mu indi mooy histoire bi nga xamante ni moo soxal suñu maam yi nga xamante ni ay tirailleurs la ñu woon, bokkoon ci Première Guerre mondiale bi. Ci film bi nag, Omar Sy day wane njàmbaaram ci ni muy défendre doomam bu am 17 at. Omar Sy, ñu déglu ko bi ñu noppee projection presse bi ca cinéma Pathé.
Vous avez vu le film, en fait, on raconte quand même l'histoire de ce tirailleur qui arrive.
Waaw, gis ngeen film bi ñuy raconter histoire du tirailleur bi ngeen xam ne Afrique la jógee ñëw ci dëkk boo xam ne xamu ko. Mu nekk nag loo xamante ne dafa métti ci ñoom. Moo tax nag ñun ñu bëggoon wane ne dafa xawoon a jafe ñu communiquer sax seen biir. Te comme man pulaar rek laa mën a làkk, mosuma am tirailleur nag ci sama famille, waaye kenn nag ci sama dëkkandoo yi nag amoon na tirailleur nag. Waaye lu ñu laajtewu nag mooy Caaroy, Caaroy 44. Loolu nag ñu déggoon ci ay xibaar nag temps biñ nekkoon Sénégal.
On est voilà, originaire du Sénégal et même je pense dans toute l'Afrique. Thiaroye, c'est quand même une date qu'on apprend assez tôt.
Histoire tirailleurs yi nag dafa di ab histoire woo xamante ni dañ kaa war a siiwal, ndaxte diggante France ak Sénégal da di ñaari pays yoo xamante ni histoire moo leen boole. Loolee nag di kàdduy Omar Sy.
On a besoin de ce récit pour notre construction en fait, pour savoir un peu de.
Lii nag boo gisee dañ ko def pour ñu gën a xam fu ñu jógee ak itam ñun ñooy kan ak fan lañ bëgg a jëm, fan lañ bëgg a yóbbu taarixu Afrique. Moo tax nag lu am solo la, te man loolu daf maa yitteel bu baax a baax a baax. Mu nekk nag loo xamante ne affaire de génération la, affaire de ay nit yu magante. Mais nag benn instant sax daanaka dañ jàpp ne noppi bi moo gënoon, waaye man gis naa ne dañ cee war a wax, bu ko defee ñëpp xam ni yëf yi tëddee.
Et donc aujourd'hui, on a ces histoires-là et je pense qu'on va en avoir de plus en plus parce qu'on en a besoin maintenant.
Ginnaaw Omar Sy nag, am na ay acteurs sénégalais yu bëri yoo xamante ni bokk nañ ci film bi, ku ci mel ni Alassane Sy, Alassane Diong ak ñeneen. Li moo nekkoon seen chronique culture di daje ëllëg ak jàmm.
Je ne
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Daaj yi ñuy ŋawta ŋawtee ci réew mi siñ leen fang ginnaaw rapport Cour des comptes bi, ci ñoom la L'Observateur xëy ubbil yéenekaay bi. Directeur de l'administration générale et de l'équipement, ñu naan ko DAGE, mooy lan? Lan mooy seenub liggéey? Fan la ñu féete ministre yi? Yii mooy L'Observateur xëy di jàngat ci seen gëstu bi. Ñoom waa L'Observateur, am na ku leen ca xamal ne DAGE du caagi naka rek lu la sa ministre sant da nga ko war a def. Bu la bëggee dugal ci tappale wala njuuj njaaj waroo nango. Bu dee nag yow ak sa njaati gi déggoowuñu ca tappale ya. Bu weesoo rapport Cour des comptes bi, Bés Bi Le Jour gis na beneen rapport bu mu jàpp ne musuta neex ci réew mi, muy rapport yi am ci diggante way politique yi ak corps de contrôle yi ci réew mi. Ñaar lañu ñoo xam ne journal bi gis na ne duñu jaar hôpital. La Tribune nañu milliards yi réew mi ñuy wax ne dañu ko caxat-caxatee ci xaalisu fond force Covid 19 gi, ministre yi ñu ciy tudd ak gi leen ci tuumaal nañu waate xam ne ci tëb la ñu jëm. Ñoom ñëpp ci siège éjectable ca la ñu toog. Journal Direct News moom xëy toog buntu Cour des comptes fangamu fa ba dañu xamal ne rapport bi waa Cour des comptes def bari na ay njuuj njaaj yu ñu ciy wax, waaye bari na ay laaj yu lënt xelu ñu bari ci doxalinu Cour des comptes. Bi ci njëkk moo di ndax auditeurs yu Cour des comptes yi tàggat nañu leen ni mu ware ba ñu mën a def seenub liggéey na mu ware? Ndax bu ñu demee ba Cour des comptes di jaawale gestionnaire ak ACP, fàtte ne gestionnaire ak administrateur de crédit, ministre yi ñoo leen di tabb, wuute lool ak li waa Cour des comptes wax ci seen rapport ba. Mbire ngi meneen mu jaaxal Direct News moo di lu tax waa Cour des comptes bàyyi fi rapport 2018 bi, génne wuñu ko, bàyyi fi rapport 2019 bi, génne wuñu ko, tëb yooyee yépp dem ji génne ji rapport 2020 2021 gi. Yéenekaay bi nañu ñaare bari na ay kilifa yu ñu tudd ci ay rapport, bu ñu demee ca yoon ca bàyyi leen ci la ñu mujj, muy wane ne fa ñu sukkandiku ba tuumaal leen du fu dëgër. Yéenekaay bi jukki ci kaawu Idrissa Seck, kaabu Bara Tall ak kaabu Aïda Ndiongue. Li ci mitti nag moo di ku ñu tuumaal ci rapport, laata muy leer ci kanamu yoon, booba fekk na sab der ak sa deri mbokk yàqu ci réew mi. Journal bi di laaj ndax amul ñuy jëfandikoo corps de contrôle bu amee solo ne Cour des comptes di ci xeex ay adversaire politique, bëgg leen a sànk, bëgg leen a yàqal. Le mandat nañu ci ministère développement industriel, petite ak moyenne industrie, li ñu jàpp mooy seen ministre ba Moustapha Diop moo neexul contrôleur yi, moo tax ba lu ñëw ñu laaxaale ko ca singili ko di def acharnement ci kaw. Firnde li nee nañu moo di ca seen rapport ba bañ na ko ba bu ñuy bind sax duñu ko bindal ministre, ci Moustapha Diop ja rek la ñu yem. Mu di lool nee nañu tàmbaliwul tey, ne 2015 ba léegi noonee la ñu dëkkee ak moom. Ñu ne amul benn détournement wala benn surfacturation bu fa Cour des comptes gis. Journal Libération gis ne ci xaalis bi ñu doon dajale ci jamonoy mbas mi, mu di contribution volontaire ba, vérificateurs yi gis nañu ci 2 milliards 877 millions yoo xam ne nee nañu demul ci compte bi ñu ubbi woon spécialement ngir fond force Covid 19. Waa Trésor nag leeral nañu li ko waral, waaye la ñu wax journal bi nee nañu yeeyul ndawi Cour des comptes yi. Coow li mu di rapport Cour des comptes bi, Source A mi ngi ñuy wax ne ministre de la Justice jote Na ca depuis weeru août, Ismaïla Madior Fall mi ngi ak listub nit ñi waa Cour des comptes di sàkku ci ñoom ñu topp leen ci wàllu yoon. Te président bu Cour des comptes yamu rekk ci saisir garde des Sceaux ngir ñu ubbi ay information judiciaire ci ñenn ñi, da caa teg bind ab lettre ministre des Finances ngir yëgal ko ko. Sud Quotidien nañu bari nañu gis ci coow li ne bu ñu jël répp rek si picodage yi, ministre yi ci seen jëmi bopp ak trésor kenn demul ñu des. Ñu des ci corps de contrôle yi ci réew mi ba tey ak Le Quotidien mi ñu wax ne njiital OFNAC lu bees di Serigne Bassirou Gueye, 73 dossier yu mu war a lijjanti moom la ñu koy teeroo ci OFNAC. Seynabou Ndiaye Diakhaté ma jiitoon OFNAC, Soleil national mi nga ñuy wax ne xamle ne ci 2022 gi jébbal nañu kilifa yi gàll wàllu justice 70 ordre d'ouverture d'enquête ak ñett. Ñaareelu yoonu kaso ci Pape Alé Niang, Les Échos nañu dindi nañu ko ci contrôle judiciaire ga mu ne woon ba mandat dépôt waat ko yóbbu kaso. Li ko ko jural, procureur bi mi ngi koy leeral ci yéenekaay bi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal it ne Pape Alé Niang dafay dellu ca grève de faim ba mu ne woon ndax di ñaawlu jàpp gi ñu ko jàpp. Moom mi ñu jàppaat di Pape Alé Niang ni ñu ci yéenekaay bi: bu ñu mënee nañu ma gasal bàmmeel ci sama biir cellule, suul ma fa.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, mbokk yi, te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum. Ci kanam ci seen émission Penco, tey dañuy def natt tuuti, xool campagne commercialisation njaayum gerte gi bañ ko tàmbaleeg léegi def na weer. 21 novembre la woon, tey ji 21 décembre, ñuy def bilan un mois bi bañ ko tàmbaleeg léegi, lu nekk ci terrain bi. Dañ ci ànd ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ca Sonacos bu Jurbel ak it ca Lyndiane, bu ñu am mu ne am njiital Sonacos it nag kazalika.